Ngi yalwaan nag ci képp koo xam ne am nga kaset bi nga jotli ko koo defee ne aajo woon na ko. Kon mën na noo tàmbalee ci wax ne aj Màkka farata la ci bépp jullit boo xam ne kàllafe na te mën na ko te amut nag lenn ngànt luy tee mu def ko, moo xam góor la moo xam jigéen la. Waaye nag bu dee jigéen da nga cay dolli mu am jëkkëram joo xam ne moom lay àndal, wala góor goo xam ne ab araamanteem la, mooy ñoom ñaar mënuñoo sëy ci lislaam. Bu dee ajug farata nag te amul jëkkër, amul ab araamanteem bu demee noonu, moom ci boppam bu dee ku ñu wóolu ña muy àndal it doon ñu ñu wóolu, kon mën naa dem ca ajug farata googee. Waaye bu dee nag aj gum coobarewu nga xam ne aji woon na daa bëgg ajiwaat rek ngir tuyaaba, moom faw mu ànd ak jëkkër wala araamanteem mbaa du sañ a dem. Aj nag benn yoon ba rek moo cay farata. Hadis ba dane alxajju marra fa man zaada fa huwa tatawwu. Ku aji benn yoon bu la soobee nag di ajeek ajiwaat ngir sàkku tuyaaba, muy loo xam ne yaa ko coobarewu, te ku coobarewu lu baax sa bopp nga ko defal. Taamu nañu nag su ajee ajug farataam ba àggal